Mbokki internet Baol TV, asalaamaaleykum. Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Tey nag ñu ngi fii ci Mar Fafako, ci li nga xamante ne mooy open press Calme Ndour Grand Mbagnick moo ñu fi indi woon. Ñu tase feek ndaanaan, tase feek champion bi nga xamante ne bi mu jógee ci victoire yàggul ci diggante moom ak Modou Dia, muy Thiat Boy Bambara. Dama koy bàyyi mu nuyoo àdduna, nuyoo ko suñu mbokk internet yi à travers Baol TV. Ñu daal di waxtaan ak moom tuuti rek depuis mu bëree ba pare, promoteur yi, mbër yi, ñan la bëgg a bëreel ak fan la mbir mi toll. Thiat, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, salaamaaleykum Pël, maa lay ziar bu baax, di nuyu waa Baol TV yëpp, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu sama mbokku séeréer no fowole séeréer me simna nuun ngonon fay sima ngonun képp refno séeréer to leyame e Thiate ziarama, simnam a jajafalama, sargalam, simna Île du Saloum fop mbase o leŋ képp no séeréer leya Thiate, simnama, ziarama, sargalama maak a maak.
Macha Allah. Balaa may ñëw ci bi nga bëree pare, sa diggante Grand Mbagnick laay ñëw. Sa diggante Grand Mbagnick lan la?
Waaw, sama diggante Grand Mbagnick du dara, dañoo sekk jàmm rek. Depuis muy bëre ba léegi nekk booy, sama rakk la, maa ko mag, beneen ko magee tam bariwul, mais Yàlla dafa def mu nekk booy di bëre si, mu ñëw suñu dëkk di bëre mbapat, man tam may bëre aare, mu gis ma, bëggal ma boppam. Fu ma toll may suivre, fu ma toll may woo téléphone di ma nemmeeku, xam ne dafa mu xam ne mu xamal ne damaa bokk si mbër yi nga xam ne def leen naw te def leen def idole. Loolu moo tax ma jàpp ko. Man tam yàgg naa ñëw dëkkam fii, parce que fii ma dëkk nii tey jii, sama yaay am na fi, fi mu nekk nii tey jii dëkkam, sama yaay am na fi turandoo, Mar Fafa ko fi, sama yaay am na fi turandoo. Bon nag yàgg naa fi ñëw. Bon nag su ma fi ñëwee tey du bett kenn, parce que Grand Mbagnick dafa xewle. Bon nag ni lañ ko mun di defee, ñun séeréer yi, képp ko xewle ñu jóg jàppale, rawatina man mi. Man moom noonu laa, parce que booy man maa leen jiitu si affaire bi. Képp ku si xewle rek nga wax ma ko, ñàkk ma kaa wax, damay ñëw teew. Bu ma ko yëgee damay ñëw teew, mooy si île Saloum bi yëpp, bàyyiwuma kenn, parce que ñun loolu lañ fi nekkal. Man loolu ma war, ñu uuf ma, uuf leen fépp fu ñu teg seen tànk, ma teg fa sama tànk. Lépp lu ñuy def tam si lu baax ñu defandoo ko.
Kon Eumeu Sène Junior, lan la mën a xaar seen diggante ak moom, muy maanaam Grand Mbagnick, ñu naan ko Calme Ndour, ñi naan Grand Mbagnick, le 10 incha Allah, lan lañ mën a xaar ci yéen seen diggante ak Eumeu Sène Junior?
Waaw, li ñu si mun a xam xaar mooy di ñaan Yàlla may ñu wér ak tane ak fekkee, may ko Eumeu Sène Junior, may ko adversaire yu bëri jour boobu yëpp, may leen fu kuñ si nekk wér, ñu ñëw bëre ko si jàmm ak fulla, Yàlla may ñu ndam si ko Eumeu Sène Junior. Eumeu Sène Junior mooy li ñu xaar, mooy ki ma wax, li ma wax si début bi rek. Combat bi fii la woon, tey ji fii la woon, parce que le toit ji tey dafa ci open press, ñëpp wuyu si, paa yi ak maire yi ñëpp wuyu si, def cosaan. Mooy xamal ne ñu làmb ji dañuy dem rek mootal. Yàlla moo yor ndam nag, mais lépp lu ñu si war def nañ ko waa dëkk bi, waa Île du Saloum yëpp def nañ ko, jëlee ñoojo ba fayaaxu, ñëpp def nañ si li ñu mun. Li ñu ñaan Yàlla may ñu tane ak talak fekkee ñu dem Eumeu Sène Junior, Yàlla may ñu ndam si kawam.
Jàpp nga ne dina yomb noonu yéen ñaar, diggante Calme Ndour, Eumeu Sène Junior? Maanaam tey boo amoon conseil booy conseil Calme Ndour, lan nga koy wax? Maanaam bu doon bëree tey Eumeu Sène Junior, lan la war a bëri ak moom?
Waaw, li may conseil Calme Ndour bu bëreeg lu muy bëreeg Eumeu Sène Junior mooy combat mi passé rek, parce que am na combat yu passé yu métti yu mu bëre. Man su ma ko doon conseil, loolu laa koy mu indi, parce que lu bu mu xalaat dara si Eumeu Sène Junior, man su ma ko bu mu ko bàyyi xel, te yaa am naa yàkkil ne bàyyiwu ko xel, parce que bi ma gisee Grand Mbagnick, waxtaan nañ, toog nañ, du benn yoon du ñaar yoon, xam naa ne fu mu toll nii xelam dal na te entraîné car macha Allah, am na doole. Ñu ñaan balaa bés ba rek Yàlla bu ko dara dal.
Waxtaan ngeen waxtaanu biir néeg daal.
Waxtaan nañ ñu war a waxtaan, waa dëkk bi ba doon def nañ ñu war a def. Li def moom si Grand Mbagnick la, bu abi sifflé, bu ñu tëjee bari abi sifflé diggante moom Eumeu Sène Junior, moom li muy def si digg géew moom xam na ko, te li ko war si digg géew bi xam na ko.
Dina ko appliquer.
Dina ko appliquer bu soobee Yàlla.
Thiat, boo déggee mbër jékki saay toog yor avance su promoteur, jékki-jékki ne du bëre, loolu nan lay def ci yow en tant que ba loolu est-ce que dina jëmale làmb kanam?
Waaw, loolu jëmale làmb kanam. Man cas boobu dal na ma ñaari yoon, mais teewul damaa muñ, ñëw égaliser, remplir sama contrat, xam ne ñun mbëri promoteur lañ fi nekk, promoteur itam mbëri lañ fi nekkal. Nag ku si nekk da nga war di jël sa côté, béy sa waar sa côté ba mu sotti, nga bañ ñu ŋàññi la. Ah, man de sincèrement parler, ñaanuma Yàlla si ti am avance promoteur mu woo ma bañ a bëri si. Waaw, ñaanuma ko Yàlla. Xaw ma nag conséquences yi ne mbëri am na ba bëree suñu, loolu ñoom la concerné, mais man moom ñaanuma Yàlla loolu dal ma.
Kon maanaam rafetlu woo ko.
Waaw, rafetlu woo ma ko daal.
Boo sañoon doo ko dégg ñu di ko.
Waaw, su ma sañoon du ma ko dégg ñu koy muy jóge si mbër.
D'accord, léegi nag ñu ñëw ci Thiat Boy Bambara. Macha Allah, nga tegle ñaari victoire, muy nga jógee ci armée, jógee fa ñëw ci Modou Dia, génn si. Depuis boobu nag fan la mbir bi toll sa diggante ak promoteur yi? Ñu ngi lay woo di dox ay combat wala boobu ba léegi déggoo leen?
Waaw, booba léegi dégguma benn promoteur nag, parce que mun naa wax ne xëy na ni mbas bi yàqul yeneen combat yi moo tax promoteur def stand by taxawagum, parce que loolu tam yoon la, parce que nit ki nga xam ne da ngay jël sa xaalis di ko jox doomu aadama yi, da ngay jékki-jékki am dara lu ko tardé kale ko, loolu dafa metti. Moo tax borom initiative bi ñu jël, ñu xaaragum ba combat yi xam ne moom lañ tëgg ci saison bi, ñu égale ñu mu jeex, ñu doog a xool ñu tëggee seeni combat. Waaw, man daal maa ngi toog di déglu di xaar.
Caat bi ma la jël see woon, da nga doon laaj ku mel ni Moussa Ndoye, ku mel ni Sa Thiès, je pense catégorie boobu nga doon laaj, ay Garga su ma juumul. Tey boo jékki-jékkee dégg yeneen booy comme genre ñoom Sokh, ay Franc, ñu naan combat la wala du combat, da ngay dellu ginnaaw jël leen, wala ba tey fi nga teg sa bët foofu nga teg say bët?
Xam nga làmb ay question dellu ginnaaw jëlee amul. Man tëggal sama combat yëpp, xool sama combat yëpp. Man bu ma dalee bëre ba léegi, ay combat yi jànk rek laay bëre, samay morom kese laay bëre. Am mosul am benn mag mag bu nekk si kaw may ma chance, mosul am. Mais teewul tam su ñëwee ma koy teg si yoon, appliqué bëre. Waaw, moo tax ma te il est temps nag gars yi may ma chance ma bëre ak ñoom, mu mel ñoom ay Moussa Ndoye yooyu, ay ñoom Sadio, ñoom Garga, gars yooyu may ma chance ma bëre ak ñoom. Pourquoi pas ñoom Malick Niang ay ñoom, parce que amateur yi am na combat bu ñuy gën a wax, foo dem si commentaire loolu ñuy wax: Thiat Diène Kaïré, Thiat Moussa Ndoye, ñaar ñooñu ku si ñëw baax na.
Mais fu gars yi ne Diène Kaïré Sokh, yaakaar naa war nañ ne Thiat Sokh. Tey bu la promoteur fayoon xaalis sa diggante ak Sokh, nan lay demee? Da ngay dem jël ba tey xool ñi la may chance?
Waaw, su ma promoteur seet si woon tey jii fay ma lu ko jar sama diggante ak Sokh, ñu toog waxtaan, teg ko si raison, ñu waxtaan sama staff, ñu déggoo, ñu sëgg bëre, parce que ñun làmb lañ fi nekkal. Mais en cas où, mais sama fi ma gën a focus yëpp, sama diggante, sama bët si ñaañoo la nekk, mooy Diène Kaïré ak Moussa Ndoye. Mais su ma promoteur seet see, ñu waxtaan si teraanga ak njëkk, mu fay ma lu ko jar, waxtaan si sama staff, ñu déggoo si diggante ma ak Sokh, ma sëgg bëre ak moom. Sokh nag laaju ma nag, laaju ma man, laaju ma ko, dañ ma laaj ma tontu. Waaw, parce que Waaw, kenn laaju sama, mais dañ ma
Kenn laaju sama. Yaa ngi gis photo yi ñu def affiche ñu.
Mais kenn laaju ma, mais dañ ma laaj ma tontu, dañ ma si wax parce que ñun làmb.
Mel ni amateur yi ko xaw a.
Parce que ñun mbër lañ, man mbër laa, du ma toog ne Thiat ak Sokh war nañ mën a bëri, ma ñëw taxaw fi naa hey bëri ma Sokh, jëluma ko, du ma moromam dugg. Non, parce que xaw ma li xew ëllëg, parce que ëllëg mun nañ dem ba àddina jëm kanam, ma soxla ko, bugg a bëree ak moom. Boobaa kon ni ma bañee, ni ma ko bañee, noonu la may bañee. Moo na man du ma suus si ma benn mbër.
Dégg naa, mais Diène Kaïré mi nga bëgg tey, bu fekkee ne nee na du bëri xew, wala boog daa am lu muy xaar, wala boog moom it dafa am foo xam ne foofu la teg ay gëtam, nan lay demee après? Kan ngay xooli? Bu dul Diène Kaïré, bu dul Moussa Ndoye, ñoom ñaar rek nga ma limal. Léegi kon ñan ngay xooli ci?
Waaw, ñu taxaw xaar rek, ñu dem xooli ñeneen, comme ni nga ko waxee ne, parce que làmb ji moom, xam nga mun nañu wax ne ku mu am ndey, ku mu amul ndey moo fi nekk. Mais ñun moom xaaruñu lool, parce que ñun bu ñu daree ba bëree ba léegi, xam ñam nañu defet, ñam victoire, xam nga, xam nañ li mu saf. Mais saa duñu basé aussi benn mbër rek, bu ñu ko laajee nangul, keneen ak keneen nangul tam, ñu xool si ñeneen ñi, parce que duñu toog di nekkuñ, dañuy toog ñoom di leen xaar rek, duñ ko def.
Ku la jox Malick Niang nga jël ko?
Waaw, lu tax du ma ko jël ba fenaanoo avance am ba njëgg naa yokk, waaw.
Ban fit nga am ba war a dugg ci Malick Niang?
Waaye lu man fit ma ngam ba muy du Malick Niang day dara, Malick Niang du tus. Malick Niang fii lañ ko dóor mu réer, xam nga sax fu muy taxaw.
Kan moo ko dóor mu réer?
Ama Baldé, fii la ko Ama Baldé dóor mu réer.
Mais moom it yàgg naa dóor ay nit ñuy réer de.
Moo tax man la dóorkat heure boo dóoree nit, yow bu ñu la dóoree bul xool, xamal lu muy def si yow. Moo tax di doon dóor ak nit ñi daal di ñooy.
Kon Batika ba ma ko jëlee la mu waxoon, nee na bagarreur amu fi, ndax des fois nga nekk bagarreur ñu bagarre la.
Waaw, dëgg la wax di. Waaw, yee fa nga nekk bagaare, nga ñëw ñu bagaare ba doo xam fooy taxaw. Moom loolu moo ko dal. Kon Ama Baldé da ko bagaar ba xamul muy taxaw, mu jébalu woone joxe ginnaaw gi. Moo am kay, bien sûr. Waaw, fii gars yi dañuy wax ne ay mbër diw dafa mun a xeex, diw dafa mun a xeex. Yooyu loo mun xeex sa, buñ la dóoree ku bu porté, doo xam fi ngay taxaw, da ngay réer, da ngay gëlëm forcé. Waaw, loo mun xeex, buñ la nee rang, buñ la ko nee taf, surtout si mâchoire, ñu jox la fi mâchoire fii, da nga xam fi ngay taxawati, da ngay mujj di.
Du gàcce ci mbër. Des fois ñu dóor coup boo xam ne da lay nga tërëf.
Man xam lan laa ko la si mbër, ñu dóor la coup, ngay riposte, da nga war a arrière dem jëli waa force ñëwaat. Waaw, loolu nag baaxul, parce que mbër, parce que lii fii dafa sensible. Fii kuñ fi dóor rek dootu am appui pour taxaw. Li mën a moo nga génn saako yi, ñëwaat, récupérer tuuti, ñëwaat, xam fi nga nekk. Waaye da nga gis mbër ñu dóor ko, mu ñaan day avancé waat di dóor di xeex. Loolu de, loolu mooy da ngay kaawoo, waaw.
Est-ce que jàppuñ ne buñ delloo ginnaaw rek dañoo xaw a dañuy jàpp ne xëy na ñàkk jom la wala ragal wala dañuy yëpp seen
Te jàmbaar daw dafa wuti doole. Loolu la quoi. Man moom, sincèrement parler, moom fu ma encaissé coup, ma yëg encaissé naa ko, dinaa génnaat reculer, Récupéré waat, ñëwaat. Ñëw taxaw.
Xoolaat bu baax nag, ubbi seen.
Waaw, ubbi samay bët, waaw. Waaw, mais duñ la dóor fii coup, duñ la dóor fii coup nga mel ni gën muus bu ñu jox diwlin bu tàng, ngay baj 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 sa bët yi ba ñu doole ko nga këpp. Loolu dafa baax.
Darti darti.
Ngay darti darti mel ni ginnaaw bu ñu saaf. Waaw.
Yow maanaam tey jii nii sa ci làmb ji, bu weesoo tey sa turandoo, kan ngay gis mu bëre mu feeñ sa bopp, nga mu mel ni tey caat daal mooy tuus, caat mooy bëre, mu mel ni daal caat la arbitre di war a woo mu war a bëre ci géew?
Maanaam bu weesoo man maay bu weesoo man.
Sa turandoo dama koo tegee.
Waaw.
Yow tey boo toogee di seetaan muy Kalmu Ndour, muy keneen ak keneen, yaa ngi dégg, muy Modou Dia, maanaam dama lay généraliser rek mbër yëpp. Nga gis mu tuus, mu bàkku, sa xol bi sedd ba nga ne kii est-ce que du man? Wala nga koy gis yow, nga koy gis ci sa bopp.
Muy si mbëri mag yi ak si mbëri ndaw yi yëpp. Waaw, loolu par des fois dama ko gis si Eumeu Sène, dama waaye taay si nga dama ko gis si kii itam, ambulant bu Thiès.
Ambulance.
Ambulant bu Thiès dama si gis sama bopp quoi, parce que ñun ñaar ay naataangoo la ñoo xam ne dañoo xaw a nuroo style.
Ba pare da ngeen a xaw a nuroo tamit.
Dama ko gis sama style.
Maanaam tey boo toogee di leen seetaan rek.
Su ma toogee di leen seetaan ñu surtout ambulant bu nekkul buy bàqu sax, buy bëre si quoi, buy préparé dugg si géew bi def lu muy def. Ak kii tam Siteu tam daf may jox loolu quoi, parce que ñu nuroo même chose ñuy defee suñu gàllaaj.
Waaw, yéen a bokk seen i mbir.
Waaw.
Waaw, ngeen bokkee seen mbir.
Ak sama frère moom buy tuus moom moo may rey quoi, waaw.
Buy njuug.
Buy njóg moom may daanal quoi, mooy loolu, waaw.
Mais nag làmb ji tamit, soo amee looy wax état, ñu gën a fonk làmb ji, gën ñoo jàppale ci làmb ji, ñoom tamit lan nga leen di wax?
Waaw, man état li ma leen di wax, am na ci part de responsabilité ba bu làmb ji tardé ba léegi ba egsi fii, ñoom la. Lañuy wax ne dëgg, sport yëpp ñu ngi ubbi seen sport di bëre, te tubaab yi ñoo ñu gën a sensible fuuf, te ñu ngi tëj seen stade di bëre, di tëb ak di dal, di def lu ne. Waaw, ñëw na buñ du ñu ñëw tëj suñu saañu tàcc bi, tëjal ñu ko. Moo tax mbëri dem di tukki rek di toog, loolu daa metti. Moo tax siisu bañ a ñëw, loolu daa metti. Nañu bàyyi suñu sport ñu continuer. Làmb sa waru di tëj. Ah, donc stade nit ñi di fubal, muy taw nit ñi di fubal. Bon nag buy taw koy bu taw waru sa déranger mbër. Xanaa ñuy seetaan yóbbu ay palansoor, waaye buy taw.
Waaw, des fois xam nga yéen mbëri da ngeen a xaw a yor tuuti caay-caay, te mu taw ngeen diwoo diwlin, moo tax te dañ koy aay nag.
Di woo diwlin, ah.
Mu war a jàpp, xam nga du am fu mu jàpp.
Non, bu boo diwoo diw.
Loolu moom bu ko fi wax, bu tawee dañ koy aay.
Non, boo diwoo diwlin moom abri dañ koy xam.
Duñ ko xam buy taw.
Abi dañuy ñëw làmb la.
Da ngeen a doy waar.
Man doy waar.
Yow déjà boo tooyee rek dañ lay fomp nga woo.
Waaw, ñoom dañuy fomp, waaw, moom laa la wax. Mais ñun moom l'essentiel Nañ ñu may aafiya, doxal suñu làmb yi, dimbali ñu ngir Yàlla ak yonente bi.
Nañ leen may aafiya daal.
Nañu ko ñaan te Yàlla tax. Suñu papa Matar Ba, ñu ne ko ñaan ak ñi xam ñoo ŋànk sport ñëpp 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 ñëpp, ngeen jàppale ñu bàyyi suñu làmb yi mu dox, mu dox, mu gale ñu gale yaabe. Làmb ji dafa war a tijji, waaye ñu doon ay kii mooy loolu dafa war a saf mba day xajam 50 50 yi ñëw tolloo tolloo, amuñ dara lu ñuy xaar. Ñun fu mu toll ni moom xalaat rek ñàkk.
Rang muy ngarti ngarti.
Rang muy mbacax mbacax, nga naan ngarti ngarti, mooy rang muy mbacax mbacax.
Maa ngi lay jaajëfal di la kontaan.
Waaw, maa lay jaajëfal bu baax Pël, di kontaan bu baax a baax a baax, xam nga, parce que lii mooy sport moom, du xaajale day du tàggale, day boole rek, parce que làmb loolu la quoi. Waaw, dañuy ñaan Yàlla mu gën a jëm kanam, Yàlla may ñu ndam lu diis, ñu ñëwaat fi féete waat ko si île du Saloum yëpp, te Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di wax nag Moussa Ndoye, yow ak Diène Kaïré, pare leen bu baax, yéen ñaar kenn mënu ma si rëcc. Lu leer laa leen tegal, kenn mënu ma si rëcc.
Ngeen dugal ci
Déggoo, dugal ma si ruq de balaa ñuy bañ a jël combat bi, kenn mënu ma si rëcc daal. Waaw, Moussa Ndoye ba ma jëlu di nga jël Diène Kaïré, Diène Kaïré ba ma jëlu di nga jël Moussa Ndoye. Bon nag def leen nu xees, waaw, mooy loolu.
Kon jëlante le.
Waaw, ñu jëlante.
Foofa toj.
Wala sa gars yi def ko tournant mu jeex, comme nangatuñu bëre mu jeex.
Bàyyi ma ñëw def ko tournoi.
Ñu defal ko tournant, nañ ko defal, nañ ko defal mbëri tournant. Bu Gaston bàyyi tëgg kalaf ba léegi la mbëri dawante seen biir. Nañu Gaston defar kalaf ak ñu bëre suñu biir. Père Gaston, defal ñu kalaf ñu rente suñu biir. Xaw ma kalaf, xaw ma nu ñu koy waxee, defal ñu kalaf ñu rente suñu biir. Ah, defal ñu kalaf ak mbapat ñu rente suñu biir, lan la? Ah, fii amul daw de. Never give a damn, never back down. Waaw, 50 50. Foofa toj.
Merci beaucoup. Ayca leen, jërë ngeen jëf. Ah, di leen jaajëfal, di leen kontaane. Waaye nag duñ fàtte sengaan doomu yaay Kalmu Ndour. Waaw, borom oto, lu mu jaayut ci oto baaxul, lu mu luyewut baaxul. Mu ngi nekk foofu ci fi nga xamante ne mooy Sacré Cœur 3.